Bëri na ay mbégte lu ci mel ni Pronet ak Promix, on le recommande vivement aux Sénégalais parce que c'est fait par un Sénégalais exclusivement pour les Sénégalais. Ba tey mën ngeen woyandi seen ay commentaires ci Facebook Live bi Sen TV l'officiel, wala ngeen woote ci 88 628 89 90 wala 88 628 28 28 pour participer ci émission bi. Oustaz Muxaddimat nag, xam nga ni sëñ Mbaye Mbuub du fi ñëw ba dem mu ñàkk ci plateau bi.
Waaw.
Foog ñu yëkkati ci ñaar ba ñetti bayit rek, du dëgg?
Waaw.
ولكن جلدني سير والنسم مقامات خير الخلق. Ku sopp ya Rasulullahi maqaamatu xayril xalqi.
Maa ngi ñaan fu waay nekk tey seetaan Sen TV, moo xam ci réew mi la wala bitim réew, boo nee ñokket jug taxaw doonte dawaloo, yàlla na Yàlla fajal la sa aajo.
Maqaamatu xayril xalqi.
Ibu, mbaa yëg nga ni dugg nañ weeru yonent bi, tey la ñu am 2 fan ci weeru gàmmu.
Ku sopp ya Rasulullahi maqaamatu xayril xalqi.
Xoolal, bul avancé, bul arrière, taxawal ci bayit boobu rek ma wax la dooley Rasulullah.
Maqaamatu xayril xalqi.
Yàlla nee na yonent bu ne jaar na fi Aadama ba ci Isa.
Maqaamatu xayril xalqi.
Man Yàlla fi ma toog juguma fa, musuma nuyu benn yonent, waaye gërëm naa leen.
Maqaamatu xayril xalqi.
Waaye bi sama waa ji ñëwee ci àdduna, njool Màkka, yàggoo fi, yàqoo fi.
Ana soppey Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Dugg nañu weeram, nee naa bu dee tey la ñu am benn fan, 11 fan moo ci des ñu daje bés bi nga xam ni ci la njool Màkka gane woon àdduna.
Maqaama
Sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa la fi ba tàyyi ni la moom rek la Yàlla nuyu, moom yonent bi. Bàyyil xel ni bés baa ngi ñëw, bés bi mu gane àdduna.
Yal nañ gisee Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Ibu, ndax mës ngaa gis liir bu nekk ci biiru way juróom bu jigéen di wax ak way juróom? Njool Màkka rek ko musa def.
Maqaamatu xayril xalqi.
Bi ko yaayam ëmbee ba mu am 6 weer, ci la nekk ci biiru yaayam di waxtaan ak yaayam.
Maqaama maqaama.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Maqaamatu xayril xalqi.
Taxawal ci baytu Cheikhul Khadim bi, njool Màkka la lay jàngal darajaam. Na fi yëng nga ni bi nu ëmbee yonent bi, mboolem njanaaw yi nekkoon Màkkatal Mukarrama dañ doon waxtaani juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma la nit ñi de, waaye mboolem lu nekkoon Màkkatal Mukarrama, xar yi dañ koy waxtaane, gileem yi dañ koy waxtaane, ba ci jën yi ci biir géej dañuy waxtaane juddug njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullama li xurayshin dabba qad nataxat bi hamli xayri ibadillahi kullihim. Ana ñu bëgg rasulullahi?
Maqaamatu xayril xalqi.
Diggante dimanche ak altine ci la yonent bi war a gane àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayril xalqi.
Ibu, bis bi mu waree gàddoo gane àdduna bi, 3 heures du matin di jot, mu ngi ci biiru yaayam di waxtaan ak yaayam.
Maqaamatu
Booba kat Déggal Cheikhul Khadim maqaamaatu xayril xalqi, déggal bàyyi sëñ Fallou maqaamaatu xayril xalqi, déggal bàyyi sëñ Abdoulaye maqaamaatu xayril xalqi, déggal bàyyi sëriñ Saliou maqaamaatu xayril xalqi sallallahu alayhi wa sallam.
xayril xalqi.
Nabi min ismihi sawara rahmanu xaaliquna.
Maqaamatu xayril xalqi.
Xoolal bi njool Màkka war a gane àdduna.
Maqaamatu xayril xalqi.
4 heures du matin dafa war a gane àdduna, 5 heures, mais mu ngi organiser gane ak àdduna bi. 4 heures du matin di jot, ma ngay wax ak yaayam naan ko: yaay pareel, dama war a gane àdduna. Am na ñaari laaf yu weex yoo xamante ni bu guddi gi xaajee dañuy dugg ci biir néeg bi. Laaf yi, xam nga lu tax ñuy ñëw? Dañuy bañ nga yëg matu. Damay bañ yaay nga yëg ko di yuuxu. Te li ma lay wax ba tey mi ngi ci biiru yaayam di waxtaan ak yaayam.
Maqaamatu xayril xalqi.
Mi ni lu néew la ñu toog, ñaari laaf dugg ci biir néeg bi di raayi faaru yaayu njool Makka yi.
Ku sopp Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Fi nga ko téye neex bi laa fi demee, mu ni ko: yaay pareel, am na ñaar ñu jigéen ñoo xam ni nun doo war a ñëw. Bu ma ganee àdduna, kenn amul droit sang ma ci àdduna, kenn amul droit gis sama ay cër. Ñoom dañu may dugal asamaan, génn asamaan dugal ma àjjana, fa la ñu ma war a defaree. Ñaar ñu jigéen ñooñu yaay war na ñoo ñëw, danoo njool ci kaw nag, seen bët yaa nga weex tàll la ci ñuul a ngi ñuul, ay jigéen yu rafet lañu, aljana la ñuy bàyyeekoo. Damay bañ yaay nga gis leen di tiit. Ñaar ñu jigéen ñooñu, kenn ki Asiyatu lay doon, jabaru Firawna, ki ci des Mariama yaayu Jésus Christ. Wa xad ra'at niswatun xad xul na Asiyatun wa bintu Imrana tikil xuru laa takki mi maqaamaatu xayril xalqi.
Maqaamatu xayril xalqi.
Njol Màkkaa ngi war a gane àdduna, mu ngi naan yaay pareel, maa ngi ñëw, maqaamaatu xayril xalqi.
Sopp Seyduna Muhammad
Déggal, déggal, Déggal Ibu yaay nabi nee na jàppoon naa ni fi doom di jaar di ñëw fa la njool màkkay jaar, ne ma jël lu weex teg ci sama kaw, tàllal sama ñaari tànk di xaar sama doom ji.
Xayril xalqi. Maqaama ku sopp Muhammadu Rasulullahi maqaama maqaama maqaamatu xayril xalqi.
Am na, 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 am na leer gu bàyyeekoo asamaan fëq fi nga xamante ni mooy plafond bi, dugg ci néegu yaay njool màkk fil li nga xam ne moom la yaay nabi sàngoon. Yaay nabi nee na dama jàpp ni fi doom di jaar la nabi di jaar, waaye leer gi bi mu déparé asamaan pousse toiture bi dafa dal ci sama jumbux, ne sama jumbux bi ibbeeku di ibbeeku, ne ma jékki ba ci yàgg. Xam nga doom buy juddu bopp lay njëkke, njool màkk bi muy juddu tànku ndeyjoor bi la génne jaaree ci jumbux yaayam, yaayam ne ma jàkkaarloog moom.
Ku sopp Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Foofu baax. Nabee ngay génne tànku ndeyjoor ba ci oom ba tànk bi taxaw bu càmmiñ bi génn.
Maqaamatu xayril xalqi.
Li muy mat yëpp mu ngi naan ko yaay parel maa ngi ñëw sangu àdduna ak alaxira.
Ana soppe Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Ñaar ñu jigéen ñaa ngi taxaw, kii taxaw gauche, kii taxaw droite, ñuy xaar njool màkk juddu ñu yóbbu ko aljana.
Maqaamatu xayril xalqi.
Yaay njool màkk nee na damaa toog ba ci yàgg aw ma droit gis li déparé sama doom ci oom yi ba ci ndigg li. Nee na dañoo dawal sama bopp nànk ma jàkkaarloo kaaba gi di xool ñetti drapeau, maa ngi koy xool mu rafet lool, li waawul hamdi, li waawul karamati, li waawul magfirati. Yaay nabi nee na ma toog ba ci yàgg, nee na ma xool gisatuma sama doom, gisatuma ki doon juddu. Naka te booba Yàlla roof na koy nelaw, day bañ ñu gis njool màkk, ndax donte way juram doo mës a dégg ci téere ñu ne kii mës naa sang njool màkk. Saa yu musaa na tilim dañu toog ba ci yàgg rek gis ko mu setaat. Yaayam nee na ma xool ci néeg bi gisuma sama doom. Nit buy juddu doom day indaale deret. Nee na ma xool gisuma deret. Yaay nabi nee na ma daw ci biti génn yuuxu an sama doom, an sama doom. Nee na maami njool màkk bi 5 heures du matin di jot mu dégg may wax loolu, mu ne ma lu xew, ma ne ko damaa am doom gisuma ko. Nee na ñoom ñaar bi ñu daw di dellu si ci la ñu gis njool màkk tëdd ci kaw lal bi, ñu sàngee ko lu weex tàll, mbaaj mu nooy nepp. Nee na njool màkk jël gi loxo ndeyjoor bi dugal ci biir gémmiñ gi, soow di ca génne, mu jël beneen baaraam bi joxoon ci kaw asamaan si. Yàlla ni ko lu ma bind yaa ci gën Seyduna Muhammad min ismihi sawara rahmanu xaaliquna suratina fa xawaa kullal karamati. Nabi nee na bu may joxoñ weeru day dem ndeyjoor, ma koy joxoñ muy dem càmmoñ ci liir buy doog a juddoo. Is atakaana masruran yuqaalu wa makxulan kama kaana maxtunan bila alami. Njool màkka ngay ree. Ibu bi muy ñëw dafa indaale 32 dents, bëñ bu nekk dafa sore ak moromam, mu jël baaraam bi dugal di màcc, jël bi ci des di dégager. Yaayam nee na maa ngi dégg mu wax arab yoo xamante ne ñun ñi nekk Màkkatal Mukarrama dégguñu ko. Déggal ba Cheikhul Khadim maqaamaatu xayru xalq.
Maqaamatu xayril xalqi.
Bàyyi Sëriñ Fallou nee na tey ma wax la darajay rasulullahi.
Ku sopp Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Maqaamaatu. Bàyyi Sëriñ Abdou Khadir nee na tey ma wax la darajay rasulullahi.
Maqaamatu xayril xalqi.
Bàyyi Sëriñ Saliou nee na tey ma wax la darajay rasulullahi. Ndeysaan.
Maqaamatu xayril xalqi.
Bàyyi Sëriñ Abdoulaye nee na tey ma wax la darajay rasulullahi.
Maqaamatu xayril xalqi.
Ñu ni ko bàyyi Basak Baara doonay Cheikh Mbacke, góor gi taaloo Moustapha Caatloo Murtada, bàyyi Sëriñ Fallou borom sahibal kumala maqaamaatu xayr xalq lu ci topp.
Yal na nu siyaare ji Seyduna Muhammad maqaamatu xayril xalqi.
Sëriñ Bamba nee na boo bëggee xam daraja yonent bi maqaamaatu darajay xayru xalqi ki gënal Yàlla di Seyduna Muhammad.
Gën xayri rabbi muxayyabatun faltaqra an suuratu najmi.
Maqaama joo xamante ni Cheikhul Khadim nee na boo bëggee xam daraja yonent Yàlla Muhammad demal nga xool alquran, boo demee ca suratu Najm Yàlla dina la wax ku yonent Yàlla Muhammad.
Muhammadun al muxtaaru laa xalqa mislahu.
Muhammad mi Yàlla tànn
Yàlla dootul bind ku mel ni Seyduna Muhammad.
taxawal la déggal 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 la xalqa foofoo baax la xalqa.
Laa xalqa mislahu. Yàlla dootul bind ku mel ni Seyduna Muhammad.
La ilaha illallah.
La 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 xalqa mislahu.
Ibu ibu xanaa xamoon ni njool Màkka boo musaana laal tuñam sa yaram day daw ndax tuñi ni mu meloon, loxo yi moo gën a nonoo yu sunguf. Yonent Yàlla Muhammad karaw gi fii la daan yem, bakken bi rafet lool, da ngay jàpp ne bakken bi dafa gudd, fekk leer gi daan déparé ci jëbi di ñëw ba ci bakken bi mooy folote, nga foog ne bakken bi daa gudd. Min nuuri irninihi qad zanna nazirahu iza ta'ajjana an xaza min hakami. Yonent Yàlla Muhammad buy dox bu naaj bu tàngee doo gis tàqandeeram. Li gën a yéeme bu tegee tànkam teggi tànkam du marqué. Njool Màkka bu musaana tifli boo paree doo gis tiflit bi, suuf see koy suul. Sëriñ Bamba nee na yonent bi laa xalqa mislahu, Yàlla musta bind ko mel ni Seyduna Muhammad
Laa xalqa mislahu. Yàlla dootul bind ku mel ni Seyduna Muhammad.
sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Laa xalqa mislahu.
Yàlla ko alay
Alayhi salaama man lawool amru kal hukmi Muhammadun al Muxtaar laa xalqa.
Sëriñ Bamba. Xam nga cofeel paaseetul ngay bëgg koo xamul. Ibu yonent Yàlla Muhammad bu ñu la waxee dëgg-dëgg njool Màkka, li sa xel di njëkk a dem mooy bu ma sañoon am doom tuddee ko. Maa ngi naan la yaa ngi tuddee doom.
Moom lan lañ leen beral?
Ah, yonent Yàlla Muhammad tuddee ko doom. Mbuub yàlla na Yàlla fa la cat. Man bu ma gisee ku mën way rek danga may branché. Wax naa la ba tàyyi ni la baat bu naqari ak ay dàll yu xat ci yoon a yam. Day metti bopp.
Dëgg la de.
Laa jël jigéen ñi jógee xew sol yor ko ket dong.
Day def la boos ba defoon de.
Sañse ba ale ba lay neex, mais retour bi dañ koy téye.
Xam naa Nafi dafa bëgg a laaj lu ko Yàlla dencal ci tudde gi ñu tuddee
Waaw.
Waaye xam nga lu tax?
doomam ja Muhammad, macha Allah.
De direct taaxaa.
Xam nga lu tax? Li tax mu tudd Muhammad, ma wax la lu yéeme loo xam ni dina néew boroom xam-xam wax la ko. Bari na ku jàng nga laaj ko lu tax yonent bi tudd Muhammad mu gàtt. Bu ma neexoon dama naan la Ibu du ma ko wax. Koo dajeel tamit oustaz laaj ko ko, wala koo dajeel nga ni ko lu tax yonent bi tudd Muhammad, néew na ku ko xam.
Du ko xam.
Lu tax miimun xaaun miimun daalun. Ba ci maamam Abdul Mutalib ci boppam, problème bi mooy da daan tëdd guddi. Xam nga yaayam bi mu ëmbee 6 mois dañ ko wax ni ko isa wadaatihi bu juddoo sammihi nañu ko tuddee Muhammadan Muhammad. Doom bu baayam teelee génn àdduna te juddoogul, famille bi yëpp bu baayam bu doom ji juddoo dañ koy delloo tuddee baayam.
Ñu koy tuddee baayam, dëgg la.
Mais yonent bi bi ko yaayam ëmbee ñaari weer ci biiru yaayam ci la baayam dem. Kon ñu bari jàpp nañu ni bu juddoo di góor nañ ko tuddee baayam. Mais 6 mois bi ko yaayam ëmbee nekk ci àll bi root, bëgg ku ko yéen amu ko, mu jaaxle lool. Ba ci yàgg mu ni cëy ku ma ni kaay yéen ma nga ni ma da ngaa ay gaaf. Booba jëkkëram dem na, bi mu ëmbee am ñaari weer ñu teg ci ñeenti weer muy juróom benn weer mu rooti ci àll bi. Yaay na bi ku mu ni kaay rootal ma nga ni ko da ngaa ay gaaf, sëy si rek sa jëkkër dee. Mu rayante ba rootal boppam, mu des yenu. Góor gu mu ni kaay yen ma nga bañ, mu topp góor ñi yen leen ma ñu bañ. Ku yen sa soxna ànd ak moom ba àll bi wéet lool, timis di waaj a dugg. Yaay yonent bi di xool di xool di xool ba bëtam jeex, gisul góor lu dul dégg ay sab yi daw ci àll bi. Mbub yaay na bi wax ci xelam ni ciy sama waaja aka neexoon mu doon dund ba bu ma bëggee ku ma yen mu yen ma. Jékki ba ci ak muy dégg yaay yaay muy xool ci àll bi, xamul yaay ji fu mu jógee. Nabi ni ko yaay man mi ci sa biir may wax ak yow yaay, ndax bu ma génnee yéen la doo ko nettali waa Màkka. Min ba'di maa xat xalaa waawun yuqaalu la ha yëgal ni anti yow Amina xumilti yaa ëmb albadra weer wi sayyidal umami ki gën ci nit ñi. Isa wadaatihi bu juddoo xoola des na 3 mois 6 mois la toll, mu des 3 mois ñu ne ko isa wadaatihi bu juddoo sammihi na nga ko tuddee Muhammadan Muhammad.
Muhammad.
Te xamagul luy Muhammad. Maamam Abdul Mutalib bi yonent bi juddoo bi bis bi dellu see moo ko tudd, man aqa anhu bi shaatin yawma saabi'ihi fa jadduhu shaybatal hamdi. Waaye moom ci boppam yëguwul ak yaay yonent bi. Da daan tëdd guddi rek gént, ñu naan ko sa sët bi bu juddoo na nga ko tuddee Muhammad. Bu juddoo moo ren di xar mi sigi ni tuddee naa ko Muhammad. Dégg nga Abu Lahab tabat yadaa Abi Lahabin moom ngay dégg, moo ni ñokkeet jóg ni ko sunu famille amul ku tudd Muhammad, bàyyi li ma sàmmay te lu tax nga tuddee ibna naa sunu doom ji Muhammadan te fa laysa min asmaai abaika, sunu famille amul ku tudd Muhammad.
Wataba.
Maamam Abdul Mutalib tontu ni fa inni damaa bëgg arjo ñu yaakaar amrahu ay mbiram fil ardi ci suufa sama ak asamaan. Nabi ku ko tuddee doom famille baay 70 garanti nañ la aljana, 70 famille yaay aljana.
Mais yaa Oustaz, léegi xam nga da nga laal léegi rek ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ko tuddee 70.
Ñu nekk ci weeru gàmmu. Gàmmu gi actuellement ñu bëri di ko waaj. Léegi mën nañoo xam lan la moo waral gàmmu gi dëgg-dëgg.
Mboobu xam nga lu ma ci neex, léeg-léeg nga dégg booy disco buy wax ni man at mi mu juddoo ragal judduwu ci, te boo gisee loo kanamazon yaay njëkk seen kër.
Waaw. Wallaay.
Loolu du ragal, bëgg sa bakkan la. Xam nga dajeeg ñetti agresseur ñun la taxawal, nga yëkkati poids ba taxaw di daw, dawoo ngir ragal, da ngay daw ngir rawale sa bakkan. Première dan la ñuy wax ci karaté, deuxième dan, troisième dan, quatrième dan, fa la karaté yam.
Waaw.
Karaté ka boobu lu mu jàmbaar jàmbaar bu ko fukki policier tiimeeg seeni liif xam-xamam réer.
Dëgg la.
Wala du dëgg?
Dëgg la.
Ah, gàmm Yàlla dafa ni teraanga paaseetul, teraanga paaseetul.
Dëgg la.
Yonent bi yaayam denc ko ci biiram, olof naan ëmb. Yàlla ni mayuma droit benn jigéen, mayuma droit benn jigéen. Ndax gis nga lu gën a rëy loolu? Mayuma droit benn jigéen muy ëmb jigéen. Góor jigéen ñëpp nañu ëmb góor. Te li waral gàmm, benn seetkat a jaar Màkka ni leen dëkk bi daal leer a ngi fi, yéen jigéen ñi daal xaw ma kan moo fi ëmb, waaye jàpp leen ñi fi ëmb am na ku ci jur gën ji mindeef. Ñi ëmb ñëpp am espoir, ñi ëmbul ñee ñi ëmb. Ñu doxal ay weer, waa ji jaaraat fa ni leen dëkk bi daal am na ku fi war a juddoo, yonent lay doon, waaye li wér tóor mooy ñi ëmb ëmb ñetti weer bokkoo leen si, ndax yaayam jamono ji may wax ak yéen ci seet mu ngi ci tollu ñeenti weer, kon juróomi weer ñu perte nan, ñi doon ñetti weer perte nañ. Ñuy doxal di doxal 6 mois, yaay nabi moom yëg na ko, waaye dañ ñu ko noppil bul ko nettali. Dem tuur toog sol tay baas wala nga sol garam mbubb toog ak say xarit, xamoo ki nga dendal ndax dañ koy tooñ, nga aj sa mbagg naan ko xoola sama doom ji, xoola fi muy yëngatoo, muy làmb di xool, wóorul. Moo tax ngeew sax di leen ko jur.
Ayca.
Ñu dem juróom benn weer, juróom ñett, juróom ñeent, seetkat ba jaar fa ni leen weer wii lay judd, ku ko jur ci yéen Jàppal ni yaa jur gën ji mindeef.